Daleen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen actu du jour. Ci nguuru Macky Sall, ñu dippee ay taskati xibaar, maanaam ay journaliste, ñooñee ñu ci sonn, tumuranke, fatt bay waaj a damm lañ ci. Kàddu yi ni mel, lu koy firndeel moom mooy que ne kii di Maimouna Ndour Faye daal dinañ koy agressé barki démb ci guddi, waaye du guleet lañuy agressé journaliste ci nguuru kii président Macky Sall. Ndax avant ñuy agressé kookee di Maimouna Ndour Faye, agressé nañ fi lu tolloog sept journaliste, daal di ciy teg kookee di Maimouna Ndour Faye, loolee di toll ci huit journaliste yu ñu agressé ci nguuru kii di président Macky Sall. Liste journaliste yooyee ñu agressé ñoom ñooy Feuz John, Bour News, Cheikh Diop, TFM, Absa Thiam, Seneweb, Mor Amar, Enquête, Pape Malick Thiam, Sen TV, Adja Ndiaye, Sen Actu, Malick Touré, caméraman, Mame Biram Wàcc, Walf TV, ak kii di Maimouna Ndour Faye miñ daal di agressé barki démb ci guddi, mi nga xam ne tamit 7TV lay liggéeyee. Ginnaaw huit journalistes yooyu ñu agressé ci régime kii président Macky Sall, ci régime président Macky Sall tamit luñ ci teg loxo ab journaliste musuñ koo teg ci loxo ci beneen régime ci réew mi di Sénégal ab journaliste. Liste journaliste yu ñu teg loxo ci régime kii di président Macky Sall ñoom ñooy kii di Pape Alé Niang, Serigne Saliou Gueye, Thioro Maxu Mandela, Pape Ndiaye, Adama Gueye ak Mati Sarr Niang bi nga xam ne ba tey bàyyeeguñ ko. Ñooñee ñëpp dañ leen a jàpp, daal di leen di tëj ci kaso bi ci régime kii di président Macky Sall. Ginnaaw loolee, ci régime président Macky Sall, journaliste yu ñu fi daal di menacé te ñooñee daal di koy génn, daal di koy wax de manière officielle, ñoo ngi toll ci neuf personnes. Waaye tamit ba tey ci régime kii di président Macky Sall, lu procureur de la République daal di autosaisir, ñu daal di oolu ay journaliste ngir déglu leen, ñoo ngi toll ci sept journalistes yi nga xam ne dañ leen a oolu, waaye ñooñee mujj leen a teg loxo. Donc ginnaaw li ni mel, mën nañoo wax ne ci nguuru président Macky Sall, journalistes yi sonn nañ ci lool, taay nañ ci lool, damm nañ ci lool, dem nañ sax ba daal di tumuranke ci régime kii di président Macky Sall. Ginnaaw li ni mel, kii di Maimouna Ndour, ginnaaw bañ ko agressé barki démb ci guddi, kii di Barthélémy Dias yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Barthélémy Dias ne lu sabab ñu daal di agressé kii di Maimouna Ndour du lenn lu dul lu kii di président Macky Sall commencé di bàyyi détenu politique yi ci réew mi di Sénégal. Waaye ginnaaw loolee tamit, kii di Barthélémy Dias waxoon na de manière indirecte que ne ñu agressé kii di Maimouna Ndour Faye du ñenn ñu dul waa parti bi di Pastef. Waaye kàddu yooyee kii di Barthélémy Dias yëkkati, premier élément wu enquête bi ak témoignage yu chef de quartier bu kii di Maimouna Ndour Faye daal di dëkk, daal di nañuy firndeel que ne kàddu yooyee dëppoowul ak lu am. Si li ni mel, premier élément wu enquête bi luñ firndeel moom mooy que ne nit ku dal ci kii di Maimouna Ndour Faye, daal di koy song, daal di koy agressé, kookee ginnaaw ba mu amalee ñaawteef boobee ba pare, daa daal di jël saagu Maimouna Ndour Faye bi, daal di daw ak moom. Te élément wu enquête yi daal di nañu wone que ne ginnaaw ba mu dawee ba si kanam, daa daal di jël xaalis bu nekkoon ci biir saag boobee yépp ba noppi daal di sànni carte d'identité wu kii di Maimouna Ndour Faye. Si li ni mel nag, lu muy firnde rek moom mooy que ne nit kookee moom agression moom mooy métier am, ndax kookee xaalis moom mooy motivation première am. Bu fekkoon ne nit kookee daa amoon yeneen aspiration, maanaam ay aspiration politique, te loolee moom moo sabab mu daal di songu kii di Maimouna Ndour Faye, kon kookee buy amal ab agression day nekk ci pression ba bu paree agression bi, lu muy njëkk a tal mooy fexe num dawee ba kenn du ko mën a identifier. Waaye le fait que ku agressé kii di Maimouna Ndour Faye, ginnaaw ba mu paree agression bi daa jël saagam bi ngir ut xaalis, loolee lu muy prouver rek moom mooy ko ne kookee nekkuloon ci pression te tàmm naa amal liñ dippee agression, te kookee luy métier du lenn lu dul agressé ay nit. Ginnaaw li ni mel, kii di Dame Mbodj, ginnaaw ba kii di Farba Ngom génnee daal di koy tiiñal, daal di wax que ne moom moomee di Dame Mbodj ak kii di Clédor Sène dañoo seeti woon kii di président Macky Sall, daal di koy wax que ne ngir mu daal di leen di jébbal ab passeport diplomatique, bu leen defalee loolee dinañ ko daal di jàppale ci projet de troisième mandat bu mu amoon ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw ba kii di Farba Ngom fësalee li ni mel, kii di Dame Mbodj génnoon na daal di tontu kii di Farba Ngom. Si li ni mel, kii di Dame Mbodj ne kii di Farba Ngom kàddu yëpp yu mu yëkkati ay kàddu kàcc la, te ne daal dinay jox kii di Farba Ngom mandat, maanaam autorisation, ngir mu daal di andi bépp preuve bu mu am buy firndeel kàddu yooyee mu yëkkati. Ne bu fekkee ne ab passeport diplomatique la ko kii di président Macky Sall jébbal, kon ne dina am ab traçabilité bu ñu war a mën a amalee ay preuve yu jëm ci li ni mel, te ne loolee dina bàyyeekoo ci ministre des Affaires étrangères bu nekk ci réew mi di Sénégal buy jébbale ab passeport diplomatique. Kii di Dame Mbodj daal di wéyal ne kii di Farba Ngom sos yum ko sosal, loolee lu muy prouver rek moom mooy que ne kii di Farba Ngom ku ñàkk xel la akum ngandab nilaar la. Ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Farba Ngom buy amali ay kàcc da ko war a fexe daal di koy harmoniser, ndax ne moom mii di Dame Mbodj bu demoon bay jaay ngoram, xanaa dina ko jaayee ak leneen lu uuteek ab passeport diplomatique bi nga xam ne amul benn valeur. Ne bu demoon bay jaay ngoram daal di jàkkaarloo kii di président Macky Sall, kon dina ko laaj xanaa lu mu dee dee 1 milliard wala 2 milliards. Kii di Dame Mbodj daal di wéyal ne lu leer ba am mooy que ne ñu fi lekk xaalisu kii di président Macky Sall yépp sëgg nañ bëre, ndax ne kii di président Macky Sall ku jël avance am da nga bëre, te ñëpp ñu fi jotoon a lekk xaalisam génn nañ daal di koy défendre, daal di koy tagg ba noppi jël position ànd ak moom. Waaye ne moom lu mu nekkoon démb nekk ko tey, moom la na may nekk suba, te moom mooy dina continuer di opposé wu di ŋàññ kii di président Macky Sall, ndax ne kookee du musa ànd ak moom. Te ne leneen tamit luy prouver que ne kii di Farba Ngom ab ngandam ni laar la moom mooy que ne xanaa bu doon jaay ngoram du xaar ba kii président Macky Sall daal di toll ci cappaandawam ga, maanaam fu muy waaj a jeexalee mandaam, muy soog a ñëw foofay di jaay ngoram. Ne kon si li ni mel même loolee kii président Macky Sall du ci am intérêt, te ne kii président Macky Sall lu mu amul intérêt loolee du ci dox, loolee du ko cautionné. Donc ne kii di Farba Ngom ab ngandab ni laar la. Ginnaaw li ni mel, ci conférence de presse bu waa Y'en a marre doon amal démb, kii di maître Abdoulaye Tine yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci loi d'amnistie bu kii di président Macky Sall bëgg a dugal coûte que coûte ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di maître Abdoulaye Tine ne si réewu Sierra Leone ak ci réewu Rwanda foofee amaloon nañ fa ay loi d'amnistie ginnaaw ay guerre ba mu fa amee ba noppi. Waaye ne si li ni mel, ñu doon amal ab ñaawteef dañoo demoon ba seen biir tribunal yi daal di nangu ñaawteef yi ñu doon amal ba noppi daal di jéggalu askan wi yëpp. Waaye ne li ni mel teewloo ñu jugé ñooñee ba noppi daal di leen di condamné. Waaye ne ginnaaw ba famille victime yooyee xamee que ne bàyyil ñooñee moom mooy gën pour jàmm daal di delluwaat ci dëkk bi, ne loolee moom moo sababoon famille victime yi daal di baal ñooñee, ñuy soog a andi ab loi d'amnistie daal di baal ñooñee. Donc ne ab loi d'amnistie lenn taxu koo jug lu dul effacer ay crime. Waaye ne si loi d'amnistie bu kii président Macky Sall bëgg a amal si réew mi di Sénégal, kookee daa bëgg ñu daal di koy amal sans autant ñu amal ab enquête, daal di amal ay condamnation. Ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne kii président Macky Sall daa bëgg a dugal loi d'amnistie boobee ngir ñu daal di koy baal crime yu fi amal ci événement mars 2021 yi ak événement juin 2023 yi. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.